Billahi min alshaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi: qul lilhaq walaw kana murran. Wassalatu wassalamu ala alqail: qul ilhaq walaw kana ala nafsik. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki réewum Sénégal, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fa tabarakallahu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla boole ñu nangul. Balaa bi di wëndeelu ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla jële ci réew mi ak ci réew yi jullit yépp. Yàlla musal ñu ci, musal ci sunu njaboot, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki leen di nuyu, seen mbokkum jullit la, seen mbokkum taalibe la, di Serigne Samba Touré, dëkk Tëngéej, Sanca ba Njóobeen. Fa tabarakallahu, maa doon yëkkati rek ay kàddu ci xew-xew bi nga xam ni fa tabarakallahu xew na ci réew mi. Yi xew bari na, waaye xew-xew bu bees bi xew ci réew mi muy mbirum Ousmane Sonko. Fa tabarakallahu, mu nekk loo xam ni dama dëkk ci réew mi, bokk ci ñi war a wax. Fa tabarakallahu, te képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, dëkk Sénégal, fa tabarakallahu, ngay wax, am ñu lay déglu, farata la nga wax ci mbir mi. Li ñuy wax ci mbir mi nag moo di mbir mi doy na waar lool. Di ñaan képp koo xam ne kilifa diine nga, na nga ci yëkkati sa kàddu wax, ndax mbir mi doy na waar. Ndax li nga xam ne lañu tuumaal Ousmane Sonko ak fan ko ko tuumaale, ñooña dégg nañ seeni kàddu, ña moom barab ba wax nañu. Képp koo xam ne yaa ngi atte, jàng nga sharia wala nga jàng droit ci wàllu nasaraan, xam nga ni lañu wax nga dégg ko, xam nga ne kon liñ ko tuumaal dara amu ci. Ndax bu fekkoon ne njaaloo la ci sharia, sharia sax daf laa wax ni nit ki boo koy tuumaal njaaloo, na fekk mu am ay seede. Ana ay seede? Ña waroon a seede mooy ña moom barab ba. Kenn lañu wax ni moom moo nekkoon ak ndaw sa foofa, te booba dafa génn dem. Lañ ca wax ak wax yu juyaloo yépp, képp ko am xel di te ragal Yàlla, da nga xam ne kon mbir mi politique la, mbir mi nekkul loo xam ne tege ne ci dëgg. Ñun nag dañoo nekk ci réew mi, bokk ci réew mi, am kàddu ci réew mi. May ñu ngi ciy tudd nag njiitum réew mi, président Macky Sall. Ñu ngi la ciy tudd, di ci tudd sa gouvernement. Xawma yow la, xawma du yow, waaye président, bu fekkee ni mbir mi yow la wala sa njaboot ñoo ko def, na nga woo sa njaboot artu leen, ndax tooñ baaxul. Yàlla du faral kuy tooñ, te tooñ bokk na ci liy dellool am réew gannaaw. Te réew mii di Sénégal, tooñ moo fi bari ak jaay doole. La jaahil yu ñëkk ya daan dund, ëpp la doole, duma la, jël sa alal, ëpp la doole, tëj la. Loolu mooy daw ci réew mi léegi. Fa tabaarakallaahu, man mi nga xam ni dem naa ca kaso ba, xam la nekk ca kaso ba, maa xam li may wax. Ndax kasoy Sénégal yii fi mu nekk nii, kaso yi ñi ko feesal, ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañ leen a jaay doole, tëj leen ci kaso yi. Képp ku dem kaso da fa tabaarakallaahu da nga xam li ma wax. Waaye ku demul kaso, fa tabaarakallaahu, daanaka am na loo xam ne waroo koy wax, ndax xamoo ci dara. Ñun ñi dem kaso nag, gis nañ fa ay boroom kër, ay gor ñu néew doole ñoo xam ni dañ leen a ëpp doole, tooñ leen, tëj leen ci kaso bi ba seen njaboot tasaaroo. Tey ñu nekk ci kaso bi ba léegi yoon woowu leen. Ndax nit jàkk day jàkkaarloo nit ëpp la doole, tooñ la, ne la dinaa la tëj ci kaso bi. Nga gis koo xam ne fa tabaarakallaahu ku am doole la, tooñ tooñ bu rëy, ñu bàyyi ko muy daagu ci réew mi. Kon président Macky Sall, yow ak sa gouvernement, mbir mi na ngeen ci àddu, ñu xam mbir yi fan la féete. Man Serigne Samba Touré nag duma politicien. Bi ma juddoo ba léegi musuma sànni carte, faraluma kenn, Yàlla laa faral, yonent bi laa faral, waaye diine ji laa faral. Loolu laa faral. Dëgg bu jotee danañ ko wax, lu ma ci góobe nag gar ko.
Amul ku ma ragal ku dul Yàlla. Su ko defee nag, kilifa diine nañ yëkkati kàddu wax ci mbir yi, ndax tooñ la. Te it fa tabaarakallaahu, bu fekkee ne Ousmane Sonko ñu ngi koy sonal ba nga xam ne ay xale tey dugg nañ, jóg nañ yàq lu rëy ci réew mi, te ku ni woowe kilifa diine nekk ci réew mi def ay prison di ci tëj ay nit ba am ñu ci dee, ñaata bakkan ñoo ca dee, am ñu ñàkk seen xel, fa tabaarakallaahu, te kooku kenn woowu ko ba tey. Léegi bakkan ak mbirum Ousmane Sonko mi, lan moo gën a foor? Waxuma ay bakkan, ay bakkan koo xam ne ut na ay prison yoo xam ne di ca tëj ay nit, fa tabaarakallaahu, ay bakkan rocci, ay bakkan rocci, ñi ñàkk seen xel, fa tabaarakallaahu, kenn woowu ko ci yoon, ba pare ñu topp Ousmane Sonko mi di ko sonal ci mbirum affaire viol. Waxuma président moo ko def, waaye président ñu ngi la ciy tudd. Bu fekkee ni mbir mi sa loxo laale na ci wala sa gouvernement laale na ci, na nga ci addu, ndax ñun kat gëlëm nanu, jaaxle nanu. Ah, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Na ngeen xam ne avocat bu mag bi mooy Yàlla de, mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maytu leen ñaanu ku nu tooñ, maytu leen ñaanu ku nu tooñ. Ki ñu tooñ, Yàlla nee na sa ñaan dinaa ka nangu, ak lu mu yàgg-yàgg dinaa nangu sa ñaan. Te tooñ day tukkal am réew gannaaw, day tukkal am réew, day dellool am réew gannaaw. Tooñ day alak réew, te réew mi léegi tooñ rek moo fi nekk. Fa tabarakallahu, nanu bàyyi caaxaan yi te ragal Yàlla, te xam ni nguur day jeex. Ana ñi fi jaaroon? Ana Senghor? Ana Ablaye Wade? Tey anamu? Mu nga nele toog, amatul benn pouvoir. Lu muy amoon ci pouvoir jóge ni ci ay loxoom. Ana Abdou Diouf? Fa tabarakallahu, président Macky Sall, yow ku aye nag wal sa moome, waaye na fekk nag walin gi mu rafet, na fekk walin gi mu rafet, na fekk walin gi mu rafet. Man mii de, jamono yi lay néewal doole, fa tabarakallahu, ak élection yii passé, nekk naa ci biir kaso bi, fa tabarakallahu, di def ay dog di la ñaanal ba nga xam ne bi nga gañee réew mi, am na ñu ñëw di ma ndokkeel ci kaso bi, ndax dogu gu ma dogu woon ne da ngay gañee. Waaye lii ma gis, ragal naa ko, tiit naa, ndax duma faral kuy tooñ, duma faral kuy tooñ. Allahu huwa alxaq, alxaq huwa Allah. Yàlla mooy dëgg, dëgg mooy Yàlla. Duñu ànd ak ku dul ku dëggu, kuy doxal dëgg. Kon fa tabarakallahu, kàddu yooyu moom laa waxoon ne dinaa ko jotal. Ku ko jot nga jotale ko sa moroom. Kilifa dina wax li nekk ci réew mi. Ah, réew mi nag, bu fekk ñu bu Yàlla di alak réew mi, ñun ñëpp fa tabarakallahu la ñuy boole. Ñun ñëpp duñ kenn du ci mucc, parce que ñax gu wow day lakk-lakkaale gu tooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ñaar ñu ngi sama xeet: sunu baaxee xeet yu baax, sunu bonee xeet yu bon, muy nguur gi ak sëriñ si. Nguur gi jenga nanu, fa tabarakallahu, lu leen neex def, lu leen neex def. Sëriñ si tamit ñu ngi noppi, waroon a wax dëgg, waroon a kaas dëgg, waroon a dimbali ñi nu tooñ, waaye ñi ci gën a bari yéen ñu ngi seetaan nguur gi yore doole, lu ko neex mu def ci kaw doomu aadama yi, ci kaw jaami Yàlla yi. Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala gëmmul nelawul, gëmmul nelawul. Nañu dellu gannaaw te ragal Yàlla, te ragal Yàlla. Nañu dellu gannaaw te ragal Yàlla. Viol yi ñuy tuumaal Ousmane Sonko, te ay dak, te boo demee ci réew mi, foo dem, gox boo dem, am na ay boîte yoo xam ne am na ñu fa nekk di cagatu. A bés bu ne ñu ngi liggéey ay carte di ko jox ay jigéen ñuy cagatu. Góor jigéen yaa ngi fi ne xus, fa tabaarakallaahu, te loolu day alak am réew. Ma ne waxuñu ci yii ku nu koo xam ne ñu ngi koy tuumaal. Ah, xawma am na, xawma amul, waaye daal la ñu wax ne noonu la amee yeduwul maanaa. Su ko defee nañu delluwaat ci Alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jii ma wax nag, man la engagé, man maa ko wax, ragaluma ku dul Yàlla. Su ko defee nag, waxaluma ko nag lu dul Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ma wax ko, soxlawuma ku ma dégg, soxlawuma ku ma tàccu, ku ma xarab, sama yoon nekku ci, ndax li may wax maa ngi koy wax ngir Yàlla, te su ma duggee sama bàmmeel maa koy wéetoo. Kon wasalaamu aleykum.